Tey nag dinaa leen wax nan ngeen di def ba wàcce jigéen ñi nga xam ne dañoo rëy lool, ndax nag sonn ngeen torop, ndax ñu ci bari dañuy ñëw ci man naan ma: "Maître Maimouna, yaay, sonn naa torop, sama jabar daf ma bëgg a commander, di wax n'importe quoi, sama jabar dafa rëy torop, kenn mënul wax ak moom, boole ci mu dëgër bopp." Ah, tey nag dinaa leen wax juróomi mbir yoo xam ne boo leen ko defee, seen jabar yu rëy yooyu dinañ wàcc te nekk. War ngeen a xam ne mariage ñaari nit yu ko séq la, te ku ci nekk it ragal na ñàkk moroomam. Su fekkee ne nag sa jabar dafa rëy, dafa orgueilleuse, lu ko neex la lay def, lu ko neex la lay wax, xoolal, ragalul sax pour ñàkk la, kooku dina doy waar. Bu sa jabar demee ba di la commander, bëgg laa ilifte, xamal ni yow moomu di jëkkëram yaa ko jox kooku doole. Te nag dafa jot ku nekk xam sa place. Dafa jot jigéen ñi nga xam ne dañoo rëy, dañoo orgueilleuse, ñu wàcce leen, ñu xam seen place, xam ni fii àdduna la. Gis nga, première chose bi ngeen war a njëkk a def mooy nga wàcce waat ko fa nga xam ne mooy place am. Gis nga, léeg-léeg jigéen ji nga xam ne góor da ko yëkkati ci kaw a kaw, dafay faral di am habitude yaakaar ni noonu la, di ko suufeel, di ko wàcce, te loolu du place am, doxul. Te gis nga, saa bu ñuy def loolu, góor ñi nga xamante ni ñoo leen di yëkkati, ñoo leen di may doole, ñoo leen di may kàttan, def leen ñu nekk ay ñu am solo, souvent góor ñooñu la ñuy jël di wàcce seen daraja ci suuf. Gis nga, jigéen jooju, lan nga war a def ak moom? Jigéen jooju nga xamante ni dafa rëy loolu te gisul yow fa nga ko teg ak li nga ko def ba mu doon dara, li nga war a njëkk a deflanteeg moom lenn la, wala soit moom ndaw si am na lu ko bàyyi ci yow. Xaw ma nag lan la, ndax mën na doon it am na lum la toppee ba tax mënu laa bàyyi. Waaye bu boobaa na nga xool bu baax fa mu mën a aw ak yow ba saa su ne day nekk, nga tëj foofu ba mu dëgër. Defal lépp nag ba delloo ko fa mu nekkoon avant muy doon lim doon. Su fekkee ni danga ko daan defal lépp, nekkoon fi pour moom, disponible pour moom, arrêté lépp lépp, bu ko sax lijjanteeti. Charge yi nga xam danga ko daan jël, responsabilité bi nga xam danga ko daan jël, di ko fayal ak di ko defal lépp, arrêté ko, coupé ko carrément. Ndaxte saa boo xamee ne yaa ngi fii ak moom, saa su ne, heure bu ne, saa bu la soxlaa yaa ngi ak moom, xamal ni ci ngay gën a ñàkk valeur. Waaye saa su fekkee ni su la soxlaa du la gis fenn nag, su boobaa aha lay comprendre. Saa boo disponible pour nit ñi, dangay perte say valeur. Waaye saa boo raaree, ci la ñuy xam yow yaay kan. Su boobaa nag dinañ xam sa importance. Même chose nag ak ku jigéen ki, ndax bis boo arrêté la nga ko daan defal ba tax mu nekk nit ku rëy, nit ku kawe, aha, su boobaa dina xam ni yow sa njariñ lan la. Te war ngeen a xool bu baax ndax seeni soxna yi am nañu njariñ ci yéen, ndax jigéen bu am njariñ mooy indil góor solo bu am solo ci dund ku góor kooku. Ndax jigéen ju am njariñ mooy faral di wax naan: "Ba ma nekkee maag yow, ci location la ñu nekkoon, tey jii yor nañu suñu kër bopp. Bi ma lay xam, juróomi tubéy nga amoon. Léegi nag bu ma la gëmee, nekk ak yow, wóolu la, fonk la, tey ay costume nga yor." Jigéen ju rëy moo naan jëkkëram: "Man damay julli di la ñaanal, man dama lay jox sama yaram saa boo ko soxlaa, dama lay toggal, di la fóotal." Waaw, loolu rek nga boobu njariñ kese nga ko amee. Waaye gis nga, jigéen ju am njariñ jooju mooy ki nga xam ne dalay fekk ci këru famille, ngeen nekk fa di dund, mu ne ñun suñu dund foog mu soppeeku, di commencer di liggéey ak yow, di jël xaalis di dajale, di dajalantu ba fexe ba am ngeen am seen këru bopp. Léegi nag Dinaa leen wax troisième chose bi. Gis nga sa jabar su rëyee lool ba di la manquer de respect, ah, xamal ne yow mi nga xam ne yaay kilifaam, yaay jëkkëram, yaa joxul valeur sa bopp. Soxna soos xam na ni mënoo ci dara, ndax yow mënoo am ku ko dàq. Looloo tax ma naan leen, yéen góor ñi, da ngeen di dolli ak di jàng yokk ay valeur ci seen bopp. Li ngeen war a def nag leen la, yéen góor ñi, mooy ngeen commencé toppatoo seen bopp, set, xeeñ neex, sol yére yu rafet, am classe ci seen bopp, di coiffé wu, di dem ñu leen di wat wat yi rafet, def ay parfum yu neex. Ci loolu nag da ngeen di fexe nekk ay góor yu am daraja, di jël ay livres yoo xam ni ay góor ñu mag ñoo ko daan utiliser, ngeen di ko utiliser, yokk seen valeur, yokk seeni xam-xam. Boo leen commencé di dox nag, na ngeen dox doxinu koo xam ne comme àdduna bi yëpp yéen a ko moom. Dox leen doxinu buur. Bu leen mës a wone ni yéen a ngi souffrir. Seeni mbagg saa su ne nay aju, waaye ay stress ak yooyu déedéet. Bii nag mooy quatrième bi nga xam ne wax naa leen ko, te fexe leen ba bu leen mës a nangu di wàcc. Liggéey leen ngir seen bopp, ndax jigéen kat dafa hypergame, te bis bu ko gisee mu jël ay bagage am di dem, dina xam bu baax ne li muy def tegu ko fenn. Su gisee nag valeur ci yow, dina dellusiwaat te dina aligné wu, dina jaar yoon, ndaxte su boobaa dina xam ne ragaloo koo ñàkk, te it mën nga koo remplacer. Góor gu am daraja, su ko jigéen bàyyee ba wan ko ginnaaw, na xam ni junni jigéen yu baax ña nga ca wet ga di saraxu pour nekk ak moom. Kon nag jox leen seen bopp valeur bu baax, comme ça ñoom seeni orgueil dina wàññeeku bu baax a baax. Kon nag yéen góor ñi, fexe leen ngeen liggéey pour seen bopp, ndax man mënumaa gis góor gu nangu te liggéey ci boppam, investir ci boppam. Ndax soo leen ko defee nag, su boobaa, aha, jigéen ñi daañu xam ni seen valeur fan la féete, fan la ñu war a taxawee.